7h46.
Gannaaw ba ñu nuyuwaatee ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu teew waxtu yu jot, moo xam ñi nekk ci gàllankoor ci biir géej gi ak fa mu ci manti doon, nuyu nañu leen di leen jaajëfal. Yéenekaay yi nag dañu koy door ak yéenekaay Groupe des médias. Dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq, wàllu politique ak waa APR yi nga xam ne fu mu nekk nii njaayum carte gu mat sëkk si la ñu nekk, njaayum carte gu nga xam ne nii bëgg nañu yokk seen limu militant plutôt. Fu ci nekk daal, président Macky Sall xamal na leen ne kon fu mu nekk nii wàcc leen ci terrain bi, dem leen ci terrain bi, dem jaay carte yi si seeni militant, yokk lim gi. En tout cas yéenekaay bi nee na nag loolee dafay firnde ne kon président Macky Sall tegu na ci raay bi nga xam ne 2024 la jëm ngir samp ndëndëm, maanaam troisième mandat. Yéenekaay bi foofu la génne. Ñu ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy yokkuteg njëg yi, nan la commerçant yi, maanaam jaaykat yi ak président Macky Sall na ñuy naxantee. Naxante bi mooy njëg yi, prix yi nga xam ne nee nañu moom la ñu visé jëm ci ceeb bi, diwlin bi, suukar seex lu ni xeetoo, nee nañu moom la ñu wàññi. Ndekete yoo bu ñu wàññee njëg yooyee, yeneen njëg yi yokku na, kon dañu somp ci fii taf ci fële. Yéenekaay bi ne nag fu mu nekk nii naxante boobu la askan wi di dund jëm ci yokkute geex wàññite gi nga xam ne tey ji la ñu ko war a appliqué. Présidentielle 2024, keneen ku samp ndëndëm gannaaw Bougane Gueye Dany moo di président Malick Gakou. Démb la woote def rassemblement wam. Xaw ma ndax am na import ak export, xam lu mu ci manti doon, mais mbooloo ma feesoon na del. Moom président Malick Gakou samp na ndëndëm, nee na palais la gis fu mu nekk nii, te gën gënu koo mérité palais ba, ndax yàgg na samp ndëndëm ñu koy daaneel. Fu mu nekk nii nag ndëndëm bi samp na ko te nee na 2024 la jëm. Moom président Malick Gakou démb la woote congrès d'investiture. Exploitation or bi nga xam ne moom la ñu am fii ci réewum Sénégal, 300 milliards yu nga xam ne nii yaakaar naa ne askan wi waroon nañ see mën a gis seen bopp, rawatina ñu dëkk foofee nga xam ne moo di Kédougou sa Sabodala war a Saraya. Looloo tax Forum civil gis ne jot na ñooñu askan wa nga xam ne foofu la or ba nekk ñu gis seen bopp, ndax nag foofu la ndóol gi ëppee, foofu la ñàkkum ndox mi ëppee, foofu la ñàkkum courant bi ëppee, te foofu la or bi nekk, fa la ñu koy tubbee di ko yóbbu, te ñoom gisuñu seen bopp. Looloo tax waa Forum civil bind bataaxal ci boppam jox ko njiitu réew mi di sàkku nag mu def ci ay pexe. Jamono joojee waa Ànd Gësëm, rawatina ñi liggéey ci collectivité territoriale yi, grève bu 96 heures la ñu woote, dans maanaam 4 fan yu nga xam ne dañu banque seen yoxo, ëllëg la ñu koy tàmbali. Donc mardi, mercredi, jeudi ba vendredi.
Mais ñoom waxtaan bi ak ministre boobu.
Waa Ànd Gësëm la, peut-être côté santé bi la. Est-ce que am nañu déggoo ndax collectivité territoriale bi si la ñu bokkoon am déet? Lu mu ci manti doon, ñee nañu dañuy delloowaat buum sa mboy mboy ga. Sampaat nañu seen grève bi de. Grève la ñu sampaat fu mu nekk nii ñoom collectivité territoriale, te nee nañu nag Ànd Gësëm.
Ànd daal day Ànd daal day am sincère.
Ba ci nee na bu fekkee na nguur gi dafay yaakaar ne ñoom Sidiya Ndiaye nee na bu fekkee nguur gi service minimum bi ñuy wax fa la teg tànkam, foog ne service baa ngi dox, bu mu ko bett ëllëg bu ñu waxee service minimum sax dootul amati. Maanaam tey nga am sa néew bëgg koo suul, permis bi ñu la war a jox, autorisation bi, këyit bi nga war a am mairie ba, duñ la ko jox. Nga am sa sëy boo war a takk sa mairie ba, am këyit urgence bu jàmp, bee boo nga xam ne doo am këyit. Sa doom juddu nga bër ko déclaré, bee boo nga xam ne kenn du ko déclaré. Te loolu nag uwa la, bee boo nañ ci bàyyi xel. Am na këyit yoo nga xam ne nécessité la, xale bi war a def examen wala koo xam ne nii bu dafa war a def examen bu daar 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 soxla na benn extrait de naissance, bee boo nga xam ne doo ko am. Donc service minimum bi foofu la. Ñoom nag nee na dàquñu benn yoon service minimum boobee sax ñu daal di si banque seen yoxo. Sidi Ndiaye moo ko daan xaafoo. Vox Populi dafa ñëw ci président Macky Sall, mobilisation la woote, ndax nee na 2024 la ñu jëm. Mobilisation boobee nag nee na militants yi, responsable politique yi, xam naa bu ñu demee ba président di wàcc daf, ça veut dire que kon responsable yi nekk ci gox yi ak gox goxaan seen liggéey def leen ko. Donc moom ci boppam moo wàcc def renfort, nee na leen dem leen fekk ji askan wi, dem leen ci base bi waxtaan ak ñoom, jaay leen carte. Président Macky Sall loolu la wax. Sunu gayndey ñang sa Doha jël nañu vol spécial ni ki démb. Il n'y aura pas de troisième mandat au Sénégal. Loolu ko xamle moo di Malick Gakou. Nee na président Macky Sall bu fekkee da ngay nelaw yeewu, ndax bu fekkee troisième mandat nga bëgg doo ko am fii ci réewum Sénégal. 2024 man la maa moomee. Moom Malick Gakou loolu la gis. Ahmed Aïdara nag nee na, député maire bu Guédiawaye, nee na 2024 profil bu baax bi Malick Gakou la, ndax Ahmed Aïdara moom mooy directeur campagne am. Mu ngoog ñu jàll ci Grand Place. Grand Place dafa ñëw ci président Macky Sall, stratégie bi nga xam ne moom la teg.
Léegi suba la mooy nekk avenir Yewwi suba?
Moom la ñu laaj fu mu nekk nii.
Yewwi kay
Yewwi am na ñaata candidat pour le moment? Yewwi am na Ousmane Sonko, am na kii Malick Gakou mi nga xam ne moom annoncé na candidature am.
Ñoom ñëpp candidat Khalifa Sall.
Am na Khalifa Sall ak kanati?
Habib Sy borom ndax xale yaa ngi yëngal, est-ce que candidat la wala?
Déthié Fall nag.
Déthié Fall ñu ngi xaar parce que mi ngi def tournée.
Moom it nee na day.
Mi ngi def, dafa écouter tournée woom keroog si kii bi, dafay delluwaat def tournée, buy def tournée def ko pour keneen, pour boppam la koy def. Donc moom candidat la. Donc lu mu gàtt gàtt am nga fa trois wala quatre candidats. Bu dee intercoalition bi, ka nekk Dowa, Karim.
Candidat la.
Moom it candidat la bu fekkee intercoalition. Donc ñoom ñëpp bu ñu nekkee candidat.
Dina am possibilité seetaan mondial ni mu ko neexee.
Waaw, moom dana ko seetaan, xam naa day jubal foofu Moom soxlul visa, moom day jubal directement Dowa rek.
Ndax moom demul mondial yi.
Moom est-ce que dalalul waa Sénégal sax?
Man na nekk nag. Et puis bu ñuy ñëw, fexeel ba da nga ñëwaale nag, yow bokkal ci délégation bi ñibbi si rek. Waaw, kenn du la laal, fekk ñu àndaale coupe bi, kenn du la laal, boobu mbégte lay doon. Alors ëllëgu Yewwi Askan Wi nag, kon nag ñu bëri loolu la ñuy laaj. Xëj na nag après bu ñu demee ba deuxième tour, bu fekkee am na ñoom kii génn, ñoom ñëpp ñu defaraat seen Yewwi Askan Wi, dajaloo waat ci rond point ba. Source A, Malick Gakou candidat la présidentielle 2024. Waa HLM Montagne dañ leen waroon yëkkati, ay kër la yu bari yu nga xam ne dañ leen waroon yëkkati, ndax nag jot nañu ordonnance bu nga xam ne ñoom ci boppam moo tax ñu waroon yëkkati. Famille Ndoye ba Bada Thiam, ñoom nee nañu nag nañu exécuté loolu, noonu nañ leen yëkkati, xëy na ñoom moom suuf si. Waaye nag colonel Papa Sabouré Ndiaye bu DSCOS nee na moom moo jël décision ci boppam ne kenn du leen yëkkati, day may ñooñu nga xam ne ñoo fa dëkk ñu andi ay këyit ba pare ñu xool peser ndax ñoo moom foofu wala moomuñu ko. Moom nee na colonel moo jël décision boobu ci moom. Waaw, parce que mënuñ ñëw rek famille ñoo xam ne fa la ñu dëkk yàgg lool.
Loolu décision bu sage la.
Décision bu sage la. Nga ñëw rek war leen a buub nga leen acca.
War a bàyyi loolu sax.
Colonel vraiment, colonel vraiment ñu ngi lay.
Colonel yow jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Nee na nag mënul ñëw rek ñoo xam ne fa la ñu juddoo màggee.
Màggee fa nga ñëw ni leen tëb leen quoi.
Ñi ay nit andi seen kayit ñu ne ñoom ñoo ko moom. Peut-être ñooñu am na fuñ ko teg, mais nañu may ñee tamit ñu andi seen i kayit.
Teguñu ko ci doole.
Dëkk gu metti gi tabax nga di ko daaneel.
Ci doole dong lañu ko teg.
Loolu moo dul yoon. Da ngay ut beneen
Moom colonel, bu la kenn jëlee ci loolu.
Nay leer, moom ci boppam décision boobu la jël.
Nit ki lekk naan la mu am takkale na ko ba tabax, doo ko bàyyi ak tabaxam.
Ba tey Aca suuf saa ba tey ñëwaat na ci li nga xam ne mooy candidature président Macky Sall bi troisième bi. Le Soleil dafa ñëw entrée en vigueur des nouveaux prix jëm ci denrées de consommation yi tey jii ci boppam la ñu ko war a mën a appliquer. Waaye nag jaaykat yi ñoom nopp bu tëx bi la ñu joxe, dégguñu ko nag.
Dinañ dégg.
Parce que yenn yi fu mu nekk nee nañu du ñu changé mukk njëkk yi.
Dinañ ko dégg de.
Ñoom nopp bu bon bi daal lañu joxe.
Non, dañ ko dégg de, dañ ko dégg de. Gis nga maam.
Waaw.
Ñëpp ci war a ànd, askan week presse Di dénoncer, di boole ànd ak autorités yi bi yoon, parce que suñu yëf la, foog ñu jàngal suñu bopp yërmande suñu biir.
Waaw, ñooy taxaw.
Wax fa dëgg.
Mais di ko teengal, di ko teengal rek.
Te ba pare.
Di koppat, di koppat. Te léegi bu ñu tey di gën a doy waar, bu ñu la nee kilo 550 la wala kilo 500, bu ñu lay jaay libre par exemple bu dee 550, bu ñu lay jaay libre 300 ñu la koy jaayee.
Mu nekk 600 boo ko boolee.
Toq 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 weccet yooyu. Li ñu bëgg daal contre leen, ñun on est avec vous parce que ci peuple bi la ñu féetee.
Wax fa dëgg.
Mais pour ñu ànd ak yéen, da ngeen di ànd ak peuple bi.
Waaw, am yërmande ci ñoom.
Ci peuple bi. Lu ko mooy ñun duñu ànd ak yéen ah.
Mukk.
Nguur gi li mu jéem nañ ko jéemlee. Parce que lépp mooy ne peuple bi dundam woyof.
Na mu ngi noonu, bu ñu waxee yokk nañ, du ñu xaar ne sama stock ba ma jëndoon, dañuy xaar ba stock bi jeex ma doo ko yokk.
Déedéet.
Ci saa si du tic au tac lay nekk. Muy ba si transport bi, bu ñu nee ko yokk nañ paas yi, si saa si la ñu ko yokk, mais bu ñu nee wàññi duñ ma sa wàññi. Dañuy continuer noonu rek ci njëg boobu.
Dama ne la 800 milliards yu ñuy jéggaane xaj na ci ñun.
Waaw, bu wax nga dëgg nag, bitig yooyu ngay wax noonu solution la. Nañ ko jox sénégalais yi ndaw yi dem liggéey ci. Lu am solo la. Risque yi ak dérive yi nga xam ne moo am ci réseaux sociaux yi, nguur gi bëgg koo maîtriser. Loolee nag dérive yooyu mu bëgg mu dàkk, yéen kaay bi dikk na ci di Réew mi quotidien. Ñu jàll ci Macky Sall lax njaayum carte gi ak la làqu sa ginnaaw, yéen kaay bi di l'Observateur foofu la génne. Dikk wala sax Libération dafa dem ba dikk, nee na ñu dikk nag dafa démantelé benn labo bu nga xam ne day raxas.
Commissaire Adramé Sarr.
Waaw, ñu koy nuyu bu baax.
Bu baax, waaw, moom.
Commissaire Adramé Sarr, sama mbokkum Tëngéej.
Liggéeykat bu mag.
Liggéey bu am solo lay def. Trafic de billets noirs, dañ dem ndekete yoo benn labo bu nekk foofee sa Malika.
Labo.
Labo la ñoo ko doon raxas, ñooy raxas koppar bu set bu ñuul bi. En tout cas deux suspects yu nga xam ne ni pris en flagrant délit ak benn quantité importante de billets noirs. Waaw, ñu ngi noonu nag sa Malika, ndekete fa lañ ko doon nettoyer. Xaw ma nag koppar boobu après moom doy na waar. L'exclusif ba tey présidentielle 2024.
Yaa doon laaj Omar Dogo.
Omar Gueye investi, Macky mobilise. Mais ñi doon laajte xaritu Yacine bi. Omar Gueye.
Omar Omar Dogo Dogote.
Omar Gueye. Doo bàyyi ma jaxase laax waa askan wi. Omar nag xam naa bëgg na la gis moom. Ah, du la gis. Surtout ma taxaw fi naan xaritu Yacine, xaritu Yacine, te am na photo boo xam ne bu ñu ko tegoon fi nga ne moo photo Malick Gakou boobu bu ñu leen tegoon ñoom ñaar.
Xam naa loolu si campagne la woon ndeysaan.
Xam naa si kat, xam nga dañuy dox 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 ba da ngay poussière.
Ba poussière.
Mbooye ni ay morte bu nekkee mbooye da ngay poussière wax ba am ay laa si gémmiñ. En tout cas Omar Gueye nee nañu moom samp na président Macky Sall, def na ko candidat wam. 100 table banc la maye, 2500 kits scolaires. Moom borom crème Pape Mademba Bitèye nee na engagement boobu la jël. L'As quotidien bi nga xam ne kon coach Cissé ak nag ay joueur am ya mu tànn ña nga ca Doha fu mu nekk nii.
Ah, dem nañu.
Parce que ne waaw, dem nañu, décollé nañu démb. Wàllum or bi gis nañu nag Forum civil fu mu nekk nii.
Mais Sadio Mané moom anam?
Sadio Mané. Ah, dina leen fa fekk xam na.
Déet, mais du ñëw fii ñu mocc ko.
Ah.
Du ñëw di ñu ko indil fii ñu mocc ko.
Bu ko ñëwee rek bàyyi ko noonu, xam nga nag Bayern na xam naa danaan may fay te bu wóolu.
Non, déedéet. Sadio Mané bu mu dem Doha.
Non, moom ñëwul am na ñoo xam ne dañ lay mocc sax à distance, dañ koy natt rek.
ñëwul fii ñu mocc ko ba Mais jeex na.
Ah, mu delluwaat après, ñoom bant bi la ñuy téye di mocc rek, mu koy mocc. Waaw, am na ñoo xam ne à distance la ñuy mocc, am na fi. Non, yow fii si Sénégal gi fii.
Ah, kon ñu ngi koy mocc nii.
ay ci yàq.
Bon, Sénégal fii.
Da ngay gis ku damm du yor békki duñ ko.
Wallahi graisse bëy sax wala graisse yeew wala lu mu ci mën di doon, dañ lay mocce la ko ba nga doxi sa soxla. Am na fi de Sénégal gii. Na Sadio ñëw rek, nañ ñu ko yebal rek avant muy dem. Forum civil fekk yaa ngi xool feneen lu may wax. Forum civil nee na en tout cas waa Saraya jot war nañu jot seen wàll ci koppar bi. Or ba nga xam ne moom la ñuy jëlee biti réew, waa Saraya gis ñu seen bopp. Or ba ñuy jëlee kon sa Saraya, sa Kédougou, sa Sabodala, waa dëkk ba ci boppam dara nee nañ fa ñoom ñoo gën a ndóol. Ñetti doomi pend naar yi kenn mënu ko faa matale ndékki, añ, reer. Dëkk ba amul ndox, amul courant, wala nag bu ko fa amee it matewul. Askan wa sonn nañu te or ba fa la ne di jéeg ji gën a bëgg. Yaasin, li ngeen gën a bëgg yéen, or ba fa la ne te ñoom ci boppam dañ or bi dañuy romb nii rek, ñu koy seen muy dem nii rek, te amul dara lu luy dugg seen kees.
Ñu koy xeeñtu.
Da leen di xeeñ rek, mais du dara luy dugg seen gafa. Présidentielle 2024, GP grand parti moom nee na samp nañu Malick Gakou. Très bien. Participation Coupe du monde sa Qatar, pas d'engouement. Ah ñu amee engouement, mayo 45 000 tamit.
Waaye
Askan wi mënuñu koo jënd 45 000 maye. On di yow mi ma may blouson bi, jërëjëf, yaa tax man jënduma 40 mayo 45 000.
Ku la ko may foofu?
On di moom kooku moom njabootam yëpp njaboot Ablaye Wade la leen tuddee. Am na Ablaye Wade, am na Sindiély Wade, am na Karim Meïssa Wade, moom doom yëpp njabootu Wade gi. Alkaali Massamba moom nag fidèle la, ñu ngi dëkk fii. On dit après damay joxal Yacine benn maillot, dégg nga? Benn blouson et puis waa plateau bi également.
Non.
Ay blouson la wala maillot?
Blouson, man blouson la ma may.
Waaw, ñun mayo
may.
On dit.
Mayo rek 45 000, 45 000, 45 000 Birahim.
Ah, ay OG la.
OG.
Ok.
On dit benn mbokkum Tëngéej bu nga xam ne ni yàgg na def ci politique nag la daan yëngu, mais fu mu nekk ni pratiquement doxatul si kii. Dafa am doom bu koy andi, doomam bu nekk ci kaw. Moo ko andil. Alors nee naa ko nag.
Dama foogoon politicien la.
Non, du politicien, wax fa dëgg neex Yàlla. On dit andilal waa plateau bi ku si nekk sa maillot.
Sénégal ki jënd à l'instant dina ñëw, bu ñëwee ñu sol.
Ça déraille à Thiès. Mbirum faux billet ci sa Thiès daal, daanaka gendarmerie 900 millions euros dollars yi nga xam ne jot nañu leen teg loxo. Thiès Dakar, nouvelle ligne du trafic. Ah, comme am ngir ngay romb Thiès Dakar nii, Yàlla baax na. Homme d'état, une espèce donc en voie de disparition. Wax ngeen dëgg de, homme d'état de léegi de direct, waaye am na nag ay benn benn homme d'état yi fi nekk. Odia mi ngi tooj na El Hadj Ahmed Aïdara la andi mu tooj président Malick Gakou ànd ak moom 2024 mi ngi nii.
Ah bon?
Directeur campagne bu Malick Gakou moom El Hadj Ahmed Aïdara, député maire bu Guédiawaye, tooj na Malick Gakou.
Waaw, Adja nii la def copain tey.
Ah, ni mu ko def danse na, xoolal dàll yi.
Waaw, daal la ko may, def ko may ko benn près du corps, tubéy bu ndaw, jël Malick Gakou nii aj ko si kaw. Waaw, et puis jàkkaarloo président Macky Sall.
Bis bi la rek.
Muy distribuer ay.
Alaaji Odia na yemale cër yi. Macky Sall nopp yi nii la koy def.
Waaw, mu ñëw gis nga.
Ahmed mu defal ko tuñam yi nii tamit. Odia yow
Waaw, jël Malick Gakou xool ko jox ko bopp bu toll nii.
Ma lu mu wax kii voilà.
Qui va me reprocher de jeter les cartes du parti par la fenêtre.
Waaw mooy
Macky Sall
Comme ça lu mu def ñu critique.
Waaw, mooy.
Daa mel ni Malick daa weex fii.
Malick daa weex fii, xam naa photo boobu la jël. Photo boobu la gis. Ay ca El Hadj ci gën a fës.
Waaw, Forum civil bi am jaaxle lool ca Saraya la ñu fay exploité ci mbell te askan wi gisuñu ci seen bopp. Tey la ñu gën a sonn, du ndox, du courant, du tawat faju. Dina ci dellu sat bis bi ñu jagleel lu jëm ci wàllu diabète nekk te Sénégal am na 400 000 nit yu am woppi diabète ci atum 2022 bi. Daanaka xayma gi askan wi 100 boo ci jël ñetti tombal su lëf am nañu woppi diabète.
Intersyndicalu agent collectivité territoriale yi maintenir nañu seen mot d'ordre de grève ba ñu entamé woon 72 heures, maanaam 4 fan. Boo sàgganee sax nag, fa ñu nar a jëm moo di ni tous dootuñu ko def. 15, 16, 17, 18 yëpp dañuy banque seen loxo. Intersyndical ba ni grève boobee sax nag, kilifa yi am nañ ci part de responsabilité, waaye bu fekkee dañuy continuer di leen tànk xam lu daañu ko gën a tengal. Sidia Ndiaye di ngeen dégg kàddoom ci xibaar yi. Sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup. Yéen kay mont lay ci bundoy from fàcce gi Mambey Ndiaye.
Voici Trafic News.
Papale, Papale, fan nga toll?
Voilà, merci beaucoup Yacine. Di wax ne rek tey moom pas trop de complications pour ceux qui veulent passer sur l'autoroute, seulement sur l'axe ralliant école Mariama Niass vers l'échangeur de Hann. Foofu la moo xaw a yéex tuuti. Bu ngeen dépassé pont bu Hann aussi mën ngeen a.